Asalaamaaleykum sunu mbokku téléspectateurs yu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci saxoo gi ngeen di saxoo di ànd ak ñun ci sunu jataay yu mel nii. Tey ki ma seet si mooy Cheikh Ousmane Mbow, ma fekk ko fii ci Parcelles Assainies, fas yéene seq ak moom jataay. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan bi. Cheikh Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Maa ngi nuyu mbokki jullit ñëpp, maa ngi nuyu doomu aadama yëpp. Ñu ngi lay wax bismillah ci sa kër.
Cheikh Ousmane, tey moom daanaka sama waxtaan ak yow dama koy jagleel benn pàcc, donte ci fin bi sax dinaa am lu ma laal tuuti, mais li ci ëpp ci waxtaan bi daal tey dama bëgg ñu jagleel ko mbirum tukki, ndax tukki nekk na mbir moo xam ne daal doy na waar. Ndeysaan, boo demee ci bitim réew ak fu mu mën a doon ci àdduna bi rek, Sénégalais yi ñi ngi fa di wut, ñi ñi ngi am, ñi amuñu, ñi ñi ngi fa sonn, ñi mënuñoo ami këyit, ñi ñi ngi ci ay jafe-jafe yu méttee méttee méttee, ñi dem fa am fa tawat leen lu ci nekk, nit ku ne ak problème ba nga fa am. Mais bala ñoo dugg foofa ca bitim réew, dañuy commencé fii ci Sénégal. Maanaam nit ki bu nga xam ne si mi ngi bëgg a tukki ak yoon bett na ko pour mu bëgg a dem, ci yan yoon ci la mën a jaar ci wàllum listixaar wala ci seet wala ci ñaan Yàlla ba xam réew moom jëm lu baax la ci moom, tukki bi baax na ci moom, gën na ci moom wala gënul ci moom, bu fa demee dana doxle, dana am wér-gu-yaram wala du am wér-gu-yaram?
Waaw, alhamdulilah, maa ngi leen ndokkeel sa laaj bu am solo bi. D'abord ci ki nga xam ne moo war a tukki, nit ñi ñetti xaaj lañ. Dafa am koo xam ne mbiram biddiwam saabil la, maanaam dafa toog. Kooku su tukkee ak réew mu mën a dem, bu tukkee te fekkut tojtalut gaaf gi, gaafu biddiw bi, maanaam ba nga xam ne léegi danañ changé programme am, biddiwam, wërsëgam mu mën koo jëlee ci dox ci tukki, bu demee tukki ma du neex. Ak ki nga xamee ne biddiwam mun xalib la, maanaam dafa war di dem di ñëw, comme commerçant yi dem Dubaay jëndi bagage ñëw, waruñoo toog foofu, waruñoo toog fii, dañuy dem ak a ñëw. Kooku su demee ci réew moo xam ne dafay toog, kooku tamit pour mu jëriñu day jafe. Aywa, léegi ki nga xamee ne moom tukki rek mooy mbiram, kooku bu toogee ci réew mi it du jëriñu. Kon ñetti nit ñi moo am. Léegi nag mu des tamit yow tukki mooy sa mbir, waaye du réew yëpp nga mën a dem am wërsëg. Masalan nga war a dem France, sa wërsëg nekk France, nga dem Angleterre. Kooku tamit boo ñëwee si ñun dañ lay wax sa wërsëg. Bu dee Angleterre nga war a dem, sa wërsëg newul Angleterre, dañ naan newul foofu de. Am nga visa ba pare nag, luy pexe bi? Dafa am fu ñuy jaar ak yow, boo demee Angleterre ubbeeku. Léegi nag su fekkee ne xamal nañ la ne boo demee Angleterre sa mbir dina ubbeeku, léegi nag jour bi ngay dem it mën naa yàq si tukki mi yëpp. Jour bi ngay dem mën naa yàq si tukki mi yëpp.
Léegi bala ñoo ñëw ci bis bi mu fiy jógee, comme tey bu fekkee nit ki day war a tukki, kon réew yi da ci dépendre. Tey comme lu mel ne Espagne, Italie, ay Argentine ak ay Brésil ak xeet yooyu, kon nit ki mën naa jëm foofa te rawxaanam biddiwam du jublu foofu.
Waaw, nit ki mën naa jëm foofu te biddiwam du jëm foofu, ndax biddiw yi dañoo séddoo continent yi, dégg nga, juróom yi séddoo réew yi tamit. Loolu nag ku màcc biddiw moo ko mën a xam, ku màccul nag danaa la demal tukki mi dana baax fekk, waaye fa ngay tukki moo dul sa mbir. Léegi nag su ko defee, waxuma laa nag kuy ñaani visa war a ñëw ñu wax ko nag war ngaa tukki wala waroo tukki ak kañ ngay ñaani visa gi ci doon yooyu moom, yaakaar naa nit ñi xamee nañu ko. Léegi nag nit ki dafa war a tukki, laa budde moom ci bés lay dem, ci heure lay dem, benn guddi wala bëccëg. Léegi nag nekkul jour yëpp la ñuy tukki am ndam, nekkul jour yëpp la ñuy tukki. Man ngaa ne tukki kat réew mi nga dem baax nga am visa, waaye dem jour rek diir bi yàqu.
Bis bi rek mën naa yàq.
Bis bi rek yàq bés bi. Léegi nag
Mais loolu
weer wi moom mooy tàmbali premier wala 30 wala 29 wala 31 mu dee. Waaye tukki li ci ëpp solo ci weeru olof bi lay dox.
Ci wolof nga ko.
Waaw, maanaam ci weeru weer bi au lieu que ci jant bi. Xam nga jant bi moom 30 lay dee, benn yoon lay am 29 29 ci at mi, yi ci des 30 la ak 31. Mais weer yi moom du àgg 31 moo ko 30 rek 29. Léegi nag weer wi horoscope bu ne, horoscope yi 12 lañ, horoscope bu nekk 2 jours la fay def ak 8 heures de temps. Maanaam lu ñuy wax ne Horoscope bu ne dana fa fanaan 2 fan ak 8 heures temps, muy 56 heures. Léegi nag am na horoscope boo xam ne bu fa weer wi nekkee, boo tukkee da nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Tukki mi dana neex lool 56 heures. Boo ci génnee ci réew mi, ci fekk weer waa ngi foofu, tukki mi day neex lool. Léegi nag su fekkee ne tukki baax na ci yow, réew mi nga jëm am mën nga fa am wërsëg, nga demoo ci lu ci demoo, nga dem ci beneen weer bu dul boobu, bés bi rek mën naa yàq sa tukki mi yëpp. Su ko defee nga ne la ma sëriñ bi waxoon na tukki baax na, réew mi am naa fa wërsëg, fekk jour bi nga dem moo yàq, sëriñ bi toogu la bés boobu. Waaw, moo tax ñu bëri buñ daggee visa léegi, bu ñu amee visa ba am billet, dañ may oo ne ma bés sàngam la am billet, ndax baax na am baaxul. Su baaxee may la waaw, su baaxul may la baaxul. Léegi nan la ñuy def? Comme billet bi jënd nañ ko pare, nangam sarax, nangam ñaan, nangam, nga mucc ci bés bi.
Su boobaa danañ mën a tojtal bis bi ba lépp lu ci newoon ci gaaf ak yàqu.
Yàlla gàllankoor bu mu teg, balaa bu mu teg, indi na ñaan bu koy dindi. Léegi nag su ko defee, soo demee ci bés bu baax, sa mbir da ngay dellu indaale njëriñ, indaale kontaan, bég, say famille bég. Kooku nag bu demee, problème mu kayit du ci am problème yu bëri. Déedéet, doo am problème ci tukki.
Ci kayit ak yooyu.
Te problème mu tukki du ko am.
Saa nga dem dugg rek fat fat ami kayit.
Kayit taf taf, fekk dafa tombé jour moom dem, jour baa baax. Am léegi nag weer bi am na néeg yoo xam ne horoscope boo xam ne bu fa fanaanee, bu fa nekkee lu war a bu fa nekkee, soo tukkee, li ñuy wax tukkim diggu doomu, tukki moo xam ne du neex du naqari, ci diggante bi lay ne. Da ngay mos rek, da nga mën a fay sa luyaas, da nga mën a lekk léeg-léeg, dégg nga, léeg-léeg la ngay mos mën nga ci yónnee sa kër, mën nga ci ñàkk yónnee sa kër. Loolu mooy tukki mos. Dégg nga, du neex du naqari, waaye nag da nga sonn ci tukki mi parce que da nga gis say morom yi di tedd, yow doo tedd. Da nga gis sa morom di am kër Sénégal, di am ay oto, di taxawal dara, yow doo mën a taxawal dara fii ak fii yëpp, parce que jour bi nga dem, fan yi nga dem moo baaxul. Am na bés yoo xam ne boo ci demee, coono rek ngay am ci tukki mi. Foo toll yaa ngi feebar, foo toll yaa ngi am naqar, Sénégal sa mbokk Sénégal yi duñ la bëgg, tubaab yi duñ la bëgg, dégg nga, loo am mu yàqu, coono rek ngay am ci tukki mi. Kii nag xam nga ne bu demee tukki, bés bi mu dem bon ba nga xam ne coono la war a am ci tukki mi, buñ ko liggéeyee day jàpp, bu ko rab duggee day jàpp, bu ko dëmm jubee day jàpp. Mooy ñi nga xam ne ñu ne ci Europe mel ni ñu ne safara, seen Europe lépp naqadi. Yal nañu ci Yàlla musal. Léegi am na bés yoo xam ne boo ko tukkee ci lu gaaw ngay ñib, da ngay ñib si laa wax de, ñib si da ngay dem rek gis buntu ubbeeku, nga ñëw liggéey Sénégal, am na nga tekki. Fekk doo fa def ñii at lañ fay def, ñii 2 at, ñii sax duñ fa def at. Dajeeg benn tubaab, buntu feeñ rek ñu ñib si, ñëw fii ci réew mi nekk milliardaire. Loolu am na bés yoo xam ne boo ko demee loolu ngay am. Noonu lay demee.
Ñi nga xam ne dañuy dugg rek génnaan nag, nga xam ne dañuy kii rek ñu refoulé leen, sànniwaat leen.
Waaw, dafa am bés yoo xam ne boo fa demee dañ lay refoulé. Am na bés yoo xam ne boo fa demee booy àgg doo fa def weer wala doo fa def at, ñu tëj la kaso wala nga am problème ñu refoulé la. Am na yoo xam ne boo fa demee sax da nga dul àgg, ay aéroport ngay wàcc ñu refoulé la. Ah, doo dugg. Am na ñoo xam ne ci yoon bi da ngay dee ci yoon bi, wala nga feebar ci yoon bi, wala nga jàll ci dugg ci beneen réew. Yooyu yëpp dafay am, dégg nga.
Kon nit ñi nag bu ndee tukki, bis yi lu mat a xool la.
Non, bis yi mooy lépp. Su tukki mi lu mu baax baax baax, soo xamul bés bi da ngay am problème. Moo tax ñu bëri ñu ngi bitim réew, ñaanlu nañ liggéey ba sonn, ñaan nañ rab ba sonn, ñaan nañ nangam, fekk sëriñ yi ñuy jël dajeeg duñ xam biddiw, dégg nga. Su ko defee dañuy ñaanlu ñaan yu baax nag ci rab, waaye du tax seen mbir dox. Ñaanlu ñaanlu liggéey du tax seen mbir soppi, du ñaanlu ñaanlu këyit, ñaanlu làmmiñ, waaye tax seen mbir dox. Fekk li ko waral mooy ba ñuy dem jour ba mu dem. Te sëriñ si ñu si bëri xamuñ biddiw. Képp koo gis mu naan la sa biddiw ndox la rek, xamal ne moom xamu ci biddiw dara, jaru sori. Boo ko toppee da lay nax rek lekk sa xaalis, mais xamu ci dara. Ndox du biddiw, suuf du biddiw, ngelaw du biddiw, dégg nga, tàngaay du biddiw. Yooyu ay tabian lañ, ay anasir lañ ak tabian. Li ñuy wax ana tabian, dégg nga, ndox, suuf, ngelaw, dégg nga, safara, ak li ñu anasir, dégg nga, xaraara, rutuba, yu boo subroode. Xam nga dafa am ñoo xam ne xamuñ lii nag lañ foog ne mooy biddiw. Lii du biddiw. Képp ku la wax sa biddiw ndox la rek, bàyyil. Muy petaaw kan, muy keneen, bàyyil, xamul kii. Léegi nag su ko defee am na ñoo xam ne bu ñu demee dañuy dellu si lu gaaw réussir. Am na ñoo xam ne tamit bu ñu demee su tukki mi du ñu am problème feebar, waaye nag problème mu xaalis moom dañ koy am, problème mu nekk waay bu neex dañ koy am. Foo leen fekk ñu ngi am problème, ñu ngi ci mbedd yi wala ñu ngi ci kaso yi, dégg nga. Ñun jublu dañ leen di daw, dégg nga. Seen wërsëg dafay tag. Bu dee 1000 francs la, dégg nga, 100 francs rek wala 50 francs la ñuy am.
Dégg nga, fu nit du dem di am, ñoom buñ fa demee du ñu am. Tubaab yi dañ leen di bañ bu ñu liggéey société bi, waaye capacité xam-xam buñ mën a am, fu ñu mën a ne jiite fa, danañ dellu gannaaw ba tegu suuf. Loolu am na. Am na koo xam ne bu tukkee lu mu am day yàqu. Lu mu am nag ci tàmbaliment bi ak ci fin bi yëpp day yàqu. Am na koo xam ne bu tukkee, bés bi mu tukki dafay sabab tukki mi bu dee bu 10 ans yi day neex lool, waaye bu 10 ans yi pare la mu amoon yëpp dana ko ñàkk ba fam ñaam wan ko gannaaw, xaritam wan ko gannaaw, ñëpp wan ko gannaaw, njabootam sax wan ko gannaaw ci bés. Am na ñoo xam ne koo xam ne bu tukkee, am na bés yoo xam ne boo ci tukkee, dégg nga, sa tukki mi da nga am xaalis, waaye foo toll da ngay feebar, te it doo am sëy bu stable. Jigéen yu ngay takk yëpp dañ lay war. Sa njaboot sa ginnaaw, jigéen ñi nga bàyyi sa gannaaw dañ lay war. Dégg nga, jigéen ñi nga nekk ak tamit Europe dañ lay war. Képp ku dugalante yow, muy jigéen ci jabar wala xarit intérêt rek, nit ñi dañ lay war rek, foo toll dañ lay war. Te loolu bis bi daf koy waral. Léegi nag am na tukki bés yoo xam ne boo ci tukkee, dégg nga, loo dajale si xaalis bugg a investir Sénégal, buy agsi rek yàqu. Moo xam sa mbokk nga ko def wala jàmm nga ko def.
Bari na loolu léegi da ngay gis ñu nekk bitim réew naan la man daal mënuma am dara Sénégal. Lu ma yónnee ban war ma cee defaral dara, ñooña lekk ko, wala bu ma yónnee ba nga xam ne si yaakaar am naa ci yaakaar loola yàqu.
Mënoo ci dara, même ki nga ko yónnee bés bi daf koy waral, même ki nga ko yónnee lu mu jub jub jub, boo ñëwee dana yàq sa alal. Waaw, ak lu mu sa nijaay laak sa xarit laak lu mu mën a doon, xaalis moom dana seey. Léegi nag léegi nag nga sikki si nit, fekk ci yow la ne, feebar bi ci yow la ne, yow yaa tax sa xarit bi war la, yaa tax sa nijaay bi lekk sa xaalis, yaa tax sa nangam, yaa tax sa nangam. Loolu dafay am. Am na ñoo xam ne bu ñu tukkee, seen tukki mi ci ay kaso rek lañ koy def, parce que bés yi ñu dem moo tax.
Tëj rek.
Ci ay kaso rek. Même boo neewul kaso sax, nit ñi dañ lay daw. Jigéen dañ lay daw, góor ñi dañ lay daw, doo am bayre fenn fenn. Dégg nga, am na ñoo xam ne bu ñu tukkee ci commerce lañ ci di yëngatu ci wàllu commerce, seen commerce dox mukk. Fu ñu teg lal, nit ñi dañuy jaay di jarle, mais ñoom duñ jaay di jarle. Kon Cheikh, tukki moom buñ ci buggee taxaw, li ci nekk ci ay jafe-jafe dafa bëri trop. Ay émission la, du benn émission.
Léegi bëgg naa dugg ci beneen boo xam ne si nag moom boobu moom moo yées, Yàlla na ci Yàlla musal képp koo xam ne si yaa ngi dem di tukkeeg yu mel noonu. Am na ñoom léeg-léeg dañuy tàbbi ci réew ba pare di fa feebar, tawat fa. Am na ñoom dañuy tàbbi sax ñàkk fa seen bakkan, donte suñu borom moom fu mu tudd ni fa ngay faatoo, fa ngay faatoo. Mais ndax am na ci bis yi boo xam ne si tey boo ko demee fa nga jëm feebar rek nga fay liggéey wala mën nga faa faatu?
Waaw, am na bés yoo xam ne boo ci génnee réew mi da ngay dee àll, sikki newu ci. Waaw, ñu bëri dañuy jéem a
Xam ne bis bi moom boo ko tukkee moom néew ab koor ngay ñëwaale.
Dama ko wax ay nit sax, léeg-léeg nit seetaan ma ne ma bés sàngam laa bëgg dem, jënd naa bi, ma ne ko ah, ci àll bi ngay dee de. Léegi nag luy solution bi, may la ñaan sàngam ak sarax sàngam, parce que am mag ñi am nañ tukki yoo xam ne boo daan dem guerre.
Sax waxuma la ñaan ak sarax, waaye dama ko doon damay foog.
Waaw, waaye am na ñoo xam ne comme jënd nañ bi ba pare taxaw nañ. Maanaam Yàlla moo gaafal bés bi, waaye def na luy dindi gaafu bés bi. Albala wa du'a yaqtatilaani ilaa yawmil qiyaama. Nattu ak ñaan dañuy xuloo, dañuy xeex ba bés penc. Nattu bu taxawee am na ñaan bu koy xeex, ñaan bu taxawee am na nattu bu koy xeex, dañuy xeex.
Dugg Europe benn at sax ndeysaan ñu indiwaat kooku koor bi.
Koor bi waaw, parce que booy tukki am na bés yoo xam ne boo ci demee da ngay dee. Léegi nag su fekkee ne loolu la, mag ñi boo daan dem guerre, ñi daan dem guerre, police yi daan dem guerre, mission yi dañ koy liggéey ba léegi. Nga war a dem mission, da ngay dem mission. Policiers yi, dégg nga, gendarmerie dañuy dem mission. Ñi ne ci armée bi, am na loo xam ne boo ko joxee ne ki mu sangoo ko, du dee ci mission bi. Dégg nga, te ci xeex la jëm, ci atte xeex la jëm. Waxuma la ak ñiy dem di guerre yi te day dellusi. Loolu daf fi am, mag ñi daan ko def. Dégg nga, am na loo xam ne boo ko sangoo kenn mënu laa lor ci fa nga jëm. Du police, du tubaab, du nit ku ñuul, du sa mbokk, kenn mënu laa lor. Tukki mi daal bànneex rek ngay am, tukki mi bànneex rek ngay am, kenn mënu laa rey, kenn mënu laa tëj kaso.
Kon daal Cheikh Ousmane, bu ma déggee sa wax daal, mbokk yi seetaan nan jàngate ci wax ji mooy ci émission bi daal mooy tukki dañ koy waajal. Tukki da ngay pare doo ko génn réew mi dem. Maanaam visa du génn rek nga tëb tëb rek jël dagg bee ni cëpp dem. Maanaam da nga koy waaj daal, defar sa yaram, cangat sa yaram ba mu neex nga doog wàcc ci réew.
Waa tukki moom képp ku tëb tukki, dañuy wax ne yii képp ku tëb def ko lu ne mën na la caa dal. Gis jigéen takk ko te seetoo ko, bés bi ngay daloo, bés bi ngay tukki, bés bi ngay associé ak nit, ñett yi képp ku ko du seet, déception toujours daf lay dal.
Kon nit bis bi muy boole ak nit liggéey sax da ko war a seet.
Waaw, xam naa waxtaanaguñ ci émission, waaye danañ ko jëlal émission carrément. Déedéet, moo taxit Da ngay def ak ni associé ak dara, moom moo ci tedd, yow doo ci tedd. Wala xaalis ba seey, wala mu teg la diil nga perte, wala nga feebar ci, dégg nga, moom mu continuer liggéey ba, wala ñu tëj li ci kasu, moom mu continuer ko. Di lépp looy tàmbali dafa am jour boo ko war a tàmbali.
Dogguma la sax, mais dafa am loo xam, Cheikh Ousmane, mag ñi dañ koo farataaloon. Te léegi génération bii fi ne nit ñi lijjanteetuñ ko sax. Bu njëkk mag ñi da nga daan jënd dàll bu bees wala yére bu bees. Gone yi boo ko bëggee sol te tombewut ak bis bu rafet moom da nga ci jooy sax, waaye doo ko sol. Dañ koy denc ba bis bu rafet, ñu léemu ko, wisal la ci ndox nga doo ko sol. Ah, loolu man maa ngi koy fàttaliku. Mais léegi daal da ngay jënd, dugg ci bitik, jënd sa yére bu bees, sol ko foofa, ngoon ca saasa nga koy sole, génn dem. Ak yeneen ak yeneen, ak place yi ni sanc xoolatuñ bis yi, kër yi ni sanc xoolatuñ bis bu rafet.
Waaw, moo tax da ngay sanc kër rek, dégg nga, sa mbir commencé fa yàqu. Nga takk jabar mu sëy si, fekk diggante bi baaxoon na, waaye bés bi nga ko takk mbiri diggante bi yàqoo ci. Danañ ci ñëw émission.
Waaw, mooy soxna yi.
Soxna yi, bés yi ñuy takk sëy, am na bés yoo xam ne ku si takk sëy balaa at mi jot nga dee, balaa at mi jot ñu yàq sa liggéey yàqu.
Sama gars yi, na ngeen déglu bu baax.
Ah non, mag ñi, dégg nga, boo jënaan yére comme ni nga ko waxee, boo ko neree sol bés bu baaxul, jooy sax jaral na leen doo ko sol. Léegi nag nit ñi xamuñ loolu, moo tax da ngay sol yére, am na boo solee bés boo warta sol daloo, moo xam sañ ci kër nga daloo, wala bitik, wala société, wala yére, wala lu mën a doon. Dégg nga, bu dee misaal yére, mën nga sol yére bi, boo ko solee bés bi nga ko sol ñàkk a baax, nga accident si. Dégg nga, oto bi mën nga ko daloo bés bi nga ko warta daloo, nga accident si. Dégg nga, yooyu yëpp dafay am. Moo tax il faut que nit ki xam kañ la war a daloo, kañ la war a tukki, kañ la war a takk jabar, kañ jabaram kañ la war a sëy si, kañ la war a daloo kër, kañ la war a associé nit. Loolu nit ki bu ko xamul du baax. Moo tax il faut que nit ki xam loolu. Lu ko mooy, moo xam mu ne ci réew mi wala mu nekk ci bitim réew, coono rek mooy am ci nit ki. Moo tax sëriñ dafa baax. Fi mu nekk nii am na ñu bëri ñoo xam ne àgg nañ ak man fi ne dañ maa dénk seen njaboot, seen turi njaboot yëpp dañ may jox, parce que am na jour yoo xam ne ku si juddu doo tekki mukk, te loolu ñëwuñ ci, xam nga. Waaw, am na jour yoo xam ne ku si juddu bànni ngay doon. Bëri na ñoo xam ne lu ne la ñuy defal seen doom ci lu baax, ci teraanga, école yu baax, di la jox xaalis, te bés bu ne mu gën a bon.
Waaw, xam nga bisu juddu nag moom naqari naa lijjanti de.
Waaw, c'est simple, soo xamee ban la sa doom juddu, soo ñu joxee date bi rek dañ xam bés boobu ku si juddu looy ne, dañ lay wax avenir am yëpp. Su ko defee bu ñu la waxee avenir am mu bokk ci avenir yu bon yi, dañ ciy teel a dabaatal. Moo tax mag ñi teel see liggéey. Mag ñi, sa doom daan na juddu rek nga yëqat di jooy, parce que xam na ne jour bii ku si juddu bànni ngay doon, bu dee jigéen caaga ngay doon. Dégg nga, bu dee da ngay woye di doo mën a jëriñ société, même sa bopp sax doo mën a jëriñ sa bopp. Am na ñoo xam ne ñu ngi bitim réew, dégg nga, wala ñu ngi fii ci réew mi, dañ may oo jox ma lu man 20 doom ñoo xam ne seen njaboot lañ. Ku ne mu jox ma date ba mu julli, ma ku nekk ma wax la moom avenir am lan la. Léegi sax am na ñoo xam ne seen doom jabar amee doom sax dañ maan sama jabar am na doom du sàngam du sàngam, ku si am doom, doom ji si juddu looy ne.
Waaw, mais Waaw, mais bis yi maanaam comme ci ay samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxamis, bis yooyu lay tombeel wala ci ah bis yooyu la.
Ma wax la avenir.
Léegi ndax mën ngaa baaxe mbokk yi rek ci semaine bi bis yi nga xam ne si moom bis bu baax la boo xam ne si tey képp ku ci commencé dara wala ku ci kii dara mën naa, ndax des fois dama faral dégg ñu naan àjjuma dafa diis. Nit ñi commencé dara naan àjjuma moom ba fa diis, boo ci commencé dara day xaw a diis ak yooyu. Am na ñoo xam taamu naan àllarba, ni àllarba commencé ci dara baax na. Ndax mën ngaa baaxe mbokk yi lay seetaan semaine bi bis yi nga xam ne si tey ñoo ci gën?
Waaw, bis yi gën ci semaine bi, xam nga samedi mën na ñëw tey baax, suba mbaax gi wàññeeku, parce que weer wi da ngay seel weer wi buñ ne 1er janvier tey mën na ñëw di dimanche, déwén mu ñëw di altine, loolu te fixé wut. Léegi nag samedi moom bés la boo xam ne loo ci uti Yàlla mën na koo sotal, waaye bés bu lëndëm la tamit. Léeg-léeg nag mu tombeeg weer yi toll ci samedi mu dajale ñaari lëndëm, léeg-léeg mu dajale ñetti lëndëm. Loolu tax du mën a fixé, du ma ko mën a fixé nit. Dégg nga, ndax fi weer yi di toll moo tax weer yi léeg-léeg mu tàmbali samedi, léeg-léeg mu tàmbali dimanche, fixé wul moo tax. Waaye dimanche bés bu oyof la, yaa ngi dégg, même bu tombeeg bés ba lëndëm, weer yi toll fu lëndëm, dimanche moom bés bu oyof la. Dégg nga, lëndëm lëndëm bi dana am lu mu yàq, waaye nag bu tombeeg dimanche yàq bi na mu waroon métti mën na ko bañ a métti. Altine it bés bu neex la, talaata nag bés bu métti la, bés bu dansé la. Dégg nga, talaata Na ko nit ñi moytu.
Kon na ko nit ñi moytu. Mooy talaata.
Àllarba dafa nekk ci diggante bi, dafa digg doomu. Alxames baax na, ajuma baax na, waaye ajuma léegi-léeg dafa am ajuma yu diis rek, mais du ajuma yëpp. Dafa am ajuma yu diis rek, mais du ajuma yëpp. Dégg nga, ñi nga xamee ne nag ñoom ñooy jëfandikoo wàllu tuur ak wàllu yooyu, ñoom seen gàllaaj yi daan na bañ ajuma, ndax ajuma dafa leer. Ci la Yàlla bind aadama, ci la Yàlla
ci tëneeg ñooñu de moom nanguwuñu.
Ñii waaw, parce que seen seytaane ci boppam moo doon dox ajuma. Dégg nga, seen affaire yi ñoo du gis ajuma, ndax ajuma bés bu leer la, feetu julli ni la. Mais nekkul ne gàllaaj yëpp ko bañ, dafa am ay yenn gàllaaj yu ko bañ rek. Waaye wax naa la samedi ba ajuma, yaa ngi dégg. Kon su ko defee dafa am bés yu diggu doomu, am bés yu leer nañ. Waaye léeg-léeg tamit bés bi mën naa leer, tombeeg weer yu nekk ci fan yi lëndëm, dégg nga, mu dolli ko gaaf. Waaye tamit tombeeg weer yu ne ci horoscope boo xam ne horoscope bi dafa lëndëm lool, mu gën a bon. Loolu tax du fixé.
Léegi ñi nga xam ne dañuy tukki lang nag, maanaam toog foofu moom duutuñu ñibbiseeti. Am na ñoom des fois ndeysaan bu ndee ñibbisi sax ci dañ leen a yàpp ci kees. Nga am na ñu am 20 ans, am na ñu am 30 ans, am na ñu am 40 ans, nga xam ne bi ñuy génn Sénégal ñi ngi fi bàyyi ay doom yoo xam ne dañ doon doog a judd wala dañuy nàmp. Doom yi dañuy dem ba takk jabar ci seen ginnaaw te duñ mën a ñibbisi. Seen i mbokk dañ leen di wër ci rajo yi, di leen laajte ci télé yi, ñu të ñibbisi. Loolu lu koy waral?
Waa, ñaara ci am. Da am na loo xam dañ lay naawtal nga dem. Am na loo xam ne yow sa gàllankooru biddiw dafa am, sa biddiw dafa am gàllankoor boo xam ne sa dund doo ci am bànneex ak say mbokk, faaw nga génn dem di taxawaalu ba dee, wala nga taxawaalu lu mat 40 ans, 50 ans, gàllankoor bi soog a deñ, dégg nga. Wala nga dem bés boo wat a dem, bés boobu ku ca dem bala ngay ñib si màgget, yaa ngi dégg. Wala sax da ngay dee àll ñu soog lay indi. Yow sa réew daal li ngeen séq mooy nga dee ñu indi la, wala nga dem dee fa sax ñu suul la. Loolu yëpp dafay am. Biddiw dana ko waral, naawtal dana ko waral, bés ba wat a dem dana ko waral. Yi koy waral bëri na.
Macha Allah, ñi ngi fàttaliku sax suñ mag ñi, Yàlla leen suñ borom fayal. Waxuma la dara, mais watu sax boo ko masaan def, bis bu rafet ngay xaar. Am na bis yoon boo ko bëggee watu ñu ne la tey doo watu.
Waaw, watu ak lelluwe. Du ñàkk bés ñu ñëw ci lelluwe ak watu. Sëñ Tuubaa bi mu war a dem Ndar, bés bi ko tubaab bi jël si pour mu war a dem, bés boobu baaxul. Il faut que mu téye leen ci baatin, fanaan, ñu fanaan ba suba, parce que weer wi am na fu mu tolloon, moo tax du ci dem. Bu demoon ci bés boobu rek leneen mën naa xew. Mag ñi dañ xamoon, dañ amoon baatin lool, xam fi ñuy teg seen tànk, xam ni ñuy def. Bés boobu kenn mënu koo jugloo foofu. Képp ku ko bëgg a jugloo foofu, yow yaay dee. Moo tax li leen jig rek mooy fas ya ñoom ñëpp goor, kenn du nangoo dem, ñoom it ñu nelaw noppalu ba suba, ba mu paree ci boppam moom ñu soog a ànd ak moom. Mag ñi dañ xam baatin, fonk ko. Léegi nag ku mu neex, heure bu la neex jugal, lu la ci fekk rek nga xam. Jug daal te waroo jug daal, gàllankoor rek moo ci am. Moo tax ñu ne ku amul kilifa, seytaane nekk sa kilifa. Dangay gis ku nekk Europe, mbiram di dox lool, du ñaanlu. Boo ne ko ñaanlu, mu affaire mu naan làkk tubaabam gëmu nangam. Léegi dem ba daanu, dem ba amul dara, mu soog a gëm ñaan. Su ko defee ku mu oo ne ko ñaanal, bu ko laajee du ko am. Mu naan sëriñ ci li ñuy laaj, fekk moom moo dañ daf jamono yi mu gëmu dara lañ ko yàq, dañ ko gàllaaj ba sonn. Parce que boo amee dañ lay gàllaaj, sa xarit dana la gàllaaj, sa rakk dana la gàllaaj, sa jabar dana la gàllaaj, sa yaay dana la gàllaaj, parce que ñoom ñëpp dañuy bëgg nga jege leen. Gàllaaj sa noon yi dañ la gàllaaj. Léegi gàllaaj yu bëri bu daanoo sa kaw da ngay daanu. Am na ñu bëri ñu daanu bitim réew ak ci réew mi, amoon mbooloo, amoon daraja, amoon bayra, li leen daaneel baatin la, te jamono yi nga ko weddee la leen daaneel. Waaw, la leen affaire yi dugg. Léegi nag su ko defee loolu moo leen indil gàllankoor. Moo tax il faut kilifa am. Man adama cheikhan fa cheikhu cheytaan, ko amul sëriñ, seytaane mooy nekk sëriñ.
Macha Allah, Cheikh Ousmane Mbow mu nekk fii ci Parcelles Assainies. Kon daal waxtaan wi li ñu ciy jàngate rek mooy nit ñi nan delluwaat ginnaaw tuuti, dellu cosaan, mooy di seetlu, di xoollu bis yi rafet yi, di xoollu bis yi daloo yi, bisu tukki yi, yooyu yëpp ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax jamono ji fi mu toll nii gàllankoor yi bari na, fakastal yi bari na, dugg ci pax yi bari na. Yooyu yëpp nag li ñu ci mën a musal ginnaaw suñu borom jàllee rek, delluwaat ci yi nga xam ne si mag ñi moo ñu ko fi bàyyiloon ci réew mi. Cheikh Ousmane, tey waxtaan wi moom dafa ala daw me, parce que daanaka point tukki bi moom dañ cee développé ba, mais dañuy laal ci li nga xam ne si nit ñi xàmmee nañ la ko, muy suuf. Nga yor secret suuf soo xam ne si bëgg naa nga dikkal ak mbokk yi secret boobu, ban façon secret la ak ci lan lay dox.
Waa, suuf si moom ci lépp lay dox, waaye luñ la ci defal rek ba faw la. Buñ la si defalee bayra ba faw la, buñ la si defalee taal ci wàllu alal ba faw la, buñ la si defee kaaraange ba faw la, buñ la si defalee mucc ci rab ba faw la, buñ la si defalee mucc ci liggéey ba faw la, buñ la si defalee mucc ci cet ba faw la. Suuf la soo xam ne jant tiimul ko, weer tiimu ko, moom suuf si. Waaye lu ñu la si defal rek ba faw la. Moo ëpp doole, dégg nga, lu mel ne jaaru, lu mel ni ndomba, yooyu yëpp moo ko ëpp doole. Te it moo gën a simple, waaye nag moo gën yee ko gën a yomb, dégg nga. Waaye tey masalan léegi bu fekkee ne sa wërsëg bëriwut, yow daal bi nga juddoo ba léegi salaire 50 000 mënoo ko paase, suuf see man ci yow dara, yóbbu la ci niveau bu gën a kawe. Bu dee sa wërsëg dafa digg doomu, gis nga ay buntu, am nga ay relation, waaye sa am-am ci ay millions lay am, nga bëgg a nekk milliardaire, suuf see si gaaw. Bu dee da nga am ay relation yu ponkal waaye mënta ubbeeku, suuf see si gaaw. Bu dee da nga bëgg a am relation ay tubaab, ay borom alal, moo xam ci réew wala ci bitim réew, suuf si daf see gaaw lool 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 lool. Bu dee da nga bëgg a am alal joo xam du seey mukk, suuf si daf see gaaw lool. Bu dee da nga am njaboot bëgg ñu tekki, teel a tekki, suuf si daf see gaaw lool. Bu dee da ngaa nekk sëy bu ko kenn du ko yàq, suuf si daf see gaaw lool. Suuf si njëriñam nee naa la ba faw la.
Kon daal suuf si moom ci yu bëree
Ci yu bëree bëri, yombul nag, waaye ci yu bëree bëri. En tout cas ñi nga xam ne ñoo ko am depuis bi ma ci commencé wax ba léegi, ñooñu amatuñ benn coono ci côté seen ñu. Bu dee ci wàllu kaaraange la, ñañ ko ci defal léegi waxatuñ dara, ña ngay dem ak naturellement. Bu dee ci wàllu bayra la noonu, bu dee ci wàllu relation noonu, bu dee ci wàllu alal noonu. Waaw, suuf si moom képp ku ci Yàlla may rek, xamal ne Yàlla daje nga ak ndimbalu Yàlla.
Macha Allah, Cheikh Ousmane Mbow, foofu laay jaare yëkkati jataay bi tey. Moom daanaka mënatuma cee teg dara, parce que daanaka li ki yoon répp wax nañ ko. Xam naa am na ay jataay yu baree bari yu ñu war a seq ci jamono ji. Danañ jël ci point yi ñu doon waxtaane, benn point bu ne ñu wax ci point sëy, takk jabar, yooyu yëpp danañ ci waxtaan incha Allah bu ci Yàlla àndee. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokku internet.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy képp koo xam ne da nga nekk bitim réew, numéro bi pour waa bitim réew la. Boo ko jotee da nga koy def WhatsApp, jarul sax ngay oote, yónneel vocal nga présenté, wax li nga bëgg yëpp, parce que li may jël téléphone bëriwul. 77 865 03 03, moom 77 865 03 03 am na WhatsApp. Képp ku ci dugal dugg ci WhatsApp bi nga yónnee ma vocal présenté wu, dama koy lire ma tontu la. Li may jël téléphone bëriwul ndax xat-xat yi. Léegi nag ñi nekk ci réew mi, ñoom nañu oote ci numéro bi 78 123 23 71, 78 123 23 71. Soo si ootee ci bitim réew, am na ku yor téléphone bi, moo lay tegtal soo fi waree ñëw, moo lay teg ci yoon na nga war a def yëpp. Ñaari numéro yi mooy numéro yi nga xam ne pour ñi ñuy seetaan la. Ñu ngi ñaan réew mi jàmm sax fi, mag ñi fi nekkoon ñaan yi ñaan ci réew mi Yàlla saxal ko fi. Dégg nga, li ñuy ragal ci réew mi yëpp Yàlla buñ ko gis. Ñu ngi sant, ñu ngi lay gërëm sa taxawaay ak waa Info Réew mi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam naa damay waaj a takk ñaareel, dinaa ñëw nga xoolal ma bis bu baax wala.
Incha Allah, incha Allah, boo ñëwee daa la xoolal, dégg nga, mbaa naa la xoolal ndaw si d'abord, dégg nga. Bu fekkee baaxul may la bàyyi ko, dama ut keneen. Xam naa du yomb ci yow nag.
Sori na ci man de, boo ne ma baaxul
rek. Yomb moo tax ma ne, moo tax booy nopp nag da nga war a seet booy nopp bala ngay wax ki nga wax ak ki nga nopp dama laa nopp. Da nga war a seet seen diggante ba pare balaa mbëggeel di labal foo xam ne doo ci mën a génn. Da nga naan même bu may dugg yàqu it naa dugg rek, ndax nobel geeg ximamteef dafa am doole.
Cheikh Ousmane, yaa ngi may dugal ci problème de fi ne bu ma soxna si dé su ma ndey soxna déggee indil may
Dama koy gëmm léegi, bés bi laay xool, du ma xoolee, dama koy gëmm incha Allah. Jërëjëf.